Yow moom ban la soxlaa, ban la soxlaa, yal nanu doon ay mbóot. Fatoumata Fouta Tampi dalul de sa live bi gis naa ko de ngay layam layami ñun mënoo ñoo baab, mënoo guux sunu leer yi. Ban lay intégré yal nan doon ay waay, yal nan doon ay néew. Fatoumata Fouta Tampi, sa kanam gi mel ni ay awra, sa kanam gi mel ni ay awra, nga jënd sa kilo poudre noonu, sa liibaru maquillage, taxaw naan da ngay pastelu naan ni ma war a mel, yéen a war a mën a tax ma mel ni ma mel. Ñun soxlawul la de, ñun waa kër bàyyi Ousmane Sonko soxlawul la de. Ngay layam layam ak sa kanam gi mel ni ay dédicace, soxlawul la de. Sa kanam gi mel ni lu may bañ a tudd bu ma wax loo nag. Fatoumata Fouta Tampi, xam nga dafoo jinne jàpp la, dafoo jinne jàpp la, mbaam tongalu la, ngay layam layami naan léegi maay Pastef, waa Pastef yéen a am jom. Ban la soxlaa yal nañu dee, ñun soxlawul la de. Sa kanam gi mel ni bajo, soxlawul la laa la wax, ngay layam layami. Yow luy sa problème? Lan mooy sa problème laa lay wax Fatoumata Fouta Tampi? Espace insuffisant, Pastef daa fees, Pastef fees na, fees na, fees na, Pastef fees na. Membre yi Pastef yi dañoo bari. Sénégal 17 millions habitants la ñuy wax, membre yi Pastef ñu ngi ci 19 millions personnes. Fees nañ, espace insuffisant, disque plein. Yow ak Aïssatou Diop Fall kay dimbali leen ñu rek mu jënd kilo poudre am ak kilo maquillage am ak kilo farage am, taxaw di ñamax ñamaxi naan poudre bi de ci def lu yam laa la wax. Nga naan ay ni ma war a mel kay moom waa Pastef ñoo ma ni war a def. Yow ñun ñoo lay defar yow. Waaw, Fatoumata Fouta Tampi mi, il te prend pour qui? Yow koo yab? Sa kanam gi di ma safay awra kii. Yow billaay wallaay, yow xaw ma lu ma la war a wax rek. Yéen fi mu ne da ngeen a torox, dañ leen a abandonné, abandonnement, da ngeen doon rey seen bopp ci lu ko jarul. Ña leen doon ña taxoon ngeen rey seen bopp fi mu ne dañ leen a talul, ndax dana dugg ci guuta goo xam ne dañ ne siiw génn ci. Ngay layam layam yi, xam nga ne gëj ngaa encaissé moo tax nga bëgg a daw. Ñun yoruñu xaas buñ jox kenn, yoruñu financement yi jox kenn. Ñun ku saraxul gumba ba koog la mu yor, yoruñu lu ñuy neexale kenn. Ñun Seydina Ousmane Sonko la ñu bëgg te Yàlla tax, di jël sunu xaalis di ko def ci Ousmane Sonko. Waaw, ñun fii duñ génn di joxe de, yaay ñëw joxe. Voilà, un point un trait. Ngay layam layam yi noonu mel ni alkayda naan ni ma war a mel. Waaw, yéen ma ko ñun lijjantiwun la ak say layef, sa kanam gi mel ni ndepp. Ngay layam layam yi, yow foo jëm, foo jëm, foo jëm, foo jëm? Yow boo nee coppet jóge ci aali seen, foo jëm, foo jëm? Ah, boo yoree paas tukkil wuti teraanga. Fi mu ne nii jeex na de. Foo mee ca layam layam ak yàqum xaalis mi day jeex ci réew mi incha allah. Voilà.